Dikkati naa suy bale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def magistrat yi. Tribune yéen kaay xëyee ko tey. Bés bi le jour naan kon coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax bal tàkkul sagar xeeñul mot fast track. Lii le président Bass gonto ni ki démb. Yéen kaay bi des média bi naan kon ma ñëw rek, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye chamboulé na magistrature bi, appareil judiciaire bu réewum Sénégal. Soppi nag doxalin. Ibrahima Ndoye léegi mooy patron bu yees bu parquet bu Ndakaaru. Moom Ibrahima Ndoye ak Moussa Thiam ñooy duo bu track ba. Duo Amady Diouf nag ak Ibrahima Bakhoum ubbi nañ frigo ne leen ci rëj. Juge Mamadou Seck, procureur Abdou Karim Diop, doyen des juges Omar Maham Diallo, ñu yóbbu leen ca Tamba. L'Observateur naan kon Tamba Bajo bi foofee la ñu yaree magistrat yi nga xam ne ñoo nekk cible Ousmane Sonko. Direct News naan kon fi mu toll nii daal lu ñu ko dunduloo ci réew mi, Ousmane Sonko fayeeku na ko fayallaaxu. Source A naan kon ay juge yoo xam ne dekkil nañ leen, ay juge yoo xam ne punir nañ leen, ay juge yoo xam ne promouvoir nañu leen. Tribune yéen kaay naan kon Seynabou Ndiaye Diakhaté, premier avocat général bu Cour suprême, tabb nañ ko ko. 24 heures yéen kaay naan kon serpillière bi la président Bassirou yor fomp kay fayallaaxu. Ousmane Diagne ñu boole kook Ibrahima Ndoye te pôle financier bi nag beneen guerre la ci track bi. Abdoul Aziz Diallo mooy doyen des juges bu yees bi. Yéen kaay bi naan maan ñii moom yar wa dafa dal seen kaw diggante Omar Maham Diallo, Mamadou Seck, Abdou Karim Diop, Ibrahima Bakhoum ak Amady Diouf moom ca frigo. Mamadou Mansour Mbaye, premier président bu Cour suprême, ñu faxas Abdoulaye Ndiaye, jébbal mbuuraakeeb neexal Sabassi Faye ak Ousmane Racine Thione. Yéen kaay bi naan maan APR ma ngay naqarlu ni indice yu garaaw la wane ni kon dañoo teg nit yi nu bëgg ngir tàmmalee nag tam ngin bëgg ci réew mi. Libération yéen kaay naan kon tey laa lay nit li nag li nga gën a mën a jàpp ci chamboulement yi: Maham Diallo, doyen des juges ci Ndakaaru, Abdou Karim Diop, procureur ci Ndakaaru, Mamadou Seck, juge bu deuxième cabinet, Mamadou Guissé Fall, président tribunal bu grande instance hors classe ci Ndakaaru, ak El Hadji Issa Ndiaye mi nga xam ne moo prononcé woon condamnation bu Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp takk nañu bagage ña nga jëm Tamba. Juge Sabassi Faye ak Ousmane Racine Thione ñu jotub neexal. Ibrahima Ndoye mooy procureur bu yees ci Ndakaaru, Moussa Thiam, procureur adjoint ci Ndakaaru, Saliou Dicko, procureur ci tribunal bu Pikine Guédiawaye, Cheikh Diakhoumpa, procureur ca Rufisque, Modou Soxna Thiam, procureur ca Thiès, Augustin Faye, procureur ca Mbour, Baye Thiam, procureur ca Saint-Louis. Ancien substitut àndoon ak Ousmane Diagne ci parquet bu Ndakaaru ñëwaat nañ ci rang bu njëkk ba mu jub rek. Coow la mooy pôle judiciaire financier bu yees bi taxaw na moom it ci réew mi. L'Observateur naan kon chamboulement am na diggante ay neexal, ay daan, waaye mbir yu bizarre yoo xam ne am na ca. Te it nag taxaw leen te seetaan de, ña nga xam ne fi mu toll nii ñoo nar a amal traque bi ci réew mi, ku la boo teg tur ci ak kanamam xam nañu leen. Administration centrale bu ministère de la Justice daanaka mënees na ko méngaleeg frigo. Gaa ya ñu soppul bëggatuñ leen, ñëpp lan ca riig. Maguette Diop moom, L'Observateur naan man kaam ci boppam mi ngi dagg xol yi. Bépp magistrat boo xam ne nag joxe woon nga ci temps décision boo xam ne dafa favorable woon ak Ousmane Sonko, yokkal nan la grade. APR di naqarlu naan fi mu toll nii nag ci yoonu fayu matt kay mu dagg la gaa yi nekk te ut nan ña leen di mattale. Laas naan kon lii bu xeeñul fayu lan la. L'Indépendant yéeni kaay naan man en tout cas moom Jomaay mooy président te soppi na magistrature. Vox Populi naan kon ab bale boo xam ne ànd nag tuuti punition daal. Yéeni kaay yéene bi naan maan ña nga xam ne daanaka ñoo bokkoon ca juge ya nangu woon ñuy tëñ-tëñal Ousmane Sonko. Libération bés bi naan maan limoon naa leen. Vox Populi naan kon voilà, ñoom ñëpp nag ña nga diggante Tamba ak Ziguinchor. Bu doon Oscar des vacances la, man nga ne nañ leen jébbal chips, jébbal leen ndox ak boisson. Dispositif bu yees bi nag en place. Ay ca APR naan ak lu mën a am, justice bi ci nguuru Ousmane Sonko ak président Diomaye mi ngi mel ni nag justice bu nar a fayantoo. Reddition des comptes nag suñu ko bëggee jaarale ci yoon, dañoo war a basé wu ci rapport corps de contrôle yi, waaye bañ a basé wu ci ay audio yoo xam ne ma nga naan jàppal kii wala jàppal këlëb opposant la. Tey jii dañoo taxaw taxawaayu tam jaagar jaagaree ay nit yóbbu kaso ngir mën a am ndam ci élection législative yi ñu soobu, ngir mën a wéyal na góor ne réew mi nañu ko soppee. Mansour Faye ci yéen kaay bi naan man keccet ma ca traak ba de, benn rapport bu cour de contrôle bu état bu réewum Sénégal épinglé wu ma. Walf Quotidien naan kon en tout cas moom président Diomaye def na la mbëgg. Sud Quotidien naan kon chamboulé magistrature bi. L'Enquête Quotidien naan kon balayé kay. Dakar Times naan kon waxtu woowu jàpp leen ni licence bu production ak jaayub énergie te commission bu West Africa Energy def ko am na avis favorable. La ko waral nag kenn mënu caa riigug wax. Le Quotidien naan kon waaye wax dafa mel ni mi ngi am diggante Sénégal ak Arabie Saoudite, rupture bu contrat boo xam ne am na diggante ak waa Po ak réewum Sénégal. Lii nag moo andi mer gi. Sénégal ci boppam contrat ba la ni téppe tàbbal géej, ndox mu xorom san waroon lewetal Sénégal ne yoon ndoxu xoromam nguufaan ca ñu yoon ni daar daar ca Riyad Mary Teuw Niane ngir mu waxtaan, waaye roi ba niki noonu it Bin Salman kenn ci boppam da ko caa dalalul. Yéene kaay bi naan man ak lu mën a am, jàppal ne Assemblée nationale daal règlement intérieur ba ña ngi ko fas yéene mettre à jour. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu jàppal ni lu toll ci 2000 ci njaboot ñi ngi ci Guddi gu bër setagul, train express régional lañ fa jaaral te boobaak léegi ndàmp yoruñu ko. Waxtu woow it moom Sëriñ Bass Abdou Khadre ma ngay wax ak chauffeur sa naan leen daw ndànk dal ndànk ngir accident yi nag mën a wàññeeku wala it mu bañ a am ci màggal gi. L'Observateur naan man tey laa lay nittali soxna si nga xam ni xelam matul, mu demoon ca géejug Mali bu naan daf fay sangu, waaye ñaar ñoo xam ne amuñu xool, amuñu yërmande, daanaka mënees naa wax ni dañ koo fanaane sàkku ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.